Kaasa del woor, kaasa sa morom yëpp dañuy woor. Tey nii ak fayda na yow bu ma basé woo ci yow di xaar ban bis bi nga xam ne moom la mala yi di woor, ma doog a woor bis boobu dinaa trompé wu, ndax yow chaque jour nga lekk. Tey nii.
Diggante golo gi waral ko.
Yow kaasa dafa soof xamoo te dafa commencé jóg nag. Waaw, dangaa fuuy léegi, dangaa fuuy. Gis nga seetloo léegi heure moo xeeg moom moon ma taat dina ma nii di ma ñaaw.
Ma yaakaar ni sonnoo si koor gi.
Baax na, téye ni.
Wax ak golo yi rek. Waaye li ngay puudaru doyul.
Saf na.
Sa puudar bu bari bii nga naan saf na ak saful.
Damaa am kaa tey ci ay nit laa jëm.
Cas communautaire wala cas contact?
Xamaguma ban kaa la, mais tey am naa kaa bu ma war a régler ji de.
Ah waa baax na. Del wër kaa yi rek di nga mës a am kaa. Yàq sa àdduna rek ndax kaa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw maman.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Jàmm waaw. Na ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Na waa kër gi?
Ñu ngi ci jàmm Bàjjen, ne dañ laa soxla woon.
Jàmm rek. Yee, da ngeen am kaa.
Waaw.
Jàll leen ci biir. Amee gis nga ko, maa ngi doon réglé ji kaa bi, gis nga beneen kaa ngi.
Wallaay wallaay. Di nga mës a am kaa.
Bi moom cas communautaire la, xam naa ndax nit ñi bari nañ.
Waaw, communautaire la, duggal yàlla si biir. Rek kaay boo amee kaa di nga toog. Yàq na. Baax na.
Waaye ndox ngeen naaj ji.
Waaw, gis na de.
Yow est-ce que woor ngeen yéen nii? Mbaa woor leen wóoru gàlle. Na ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Am sa yaay?
Ñu ngi fi, ñu si jàmm. Mais Dia, waaw, ñun de suñu tànk yi wute na ak tànk yi ñu daan dox.
Mbaa jàmm?
Waaw, mun naa ne jàmm la du jàmm. Parce que ñun ñett ñi ñëpp ñoo bokk même classe bu ñuy jàngee. Wante ku nekk dafa am problème bu nga xam ni yaa ngi koy dund sa biir kër. Te amuñ fenn fu ñu ko jooyee tamit fu dul ci yow. Dama koy tàmbalee si man mii di góor. Tey jii dama nekk ak samay rakk ak sama papa ak sama yaay. Mais paa bi chaque jour day toroxal mère bi. Façon métital bu nekk da koy métital. Te samay rakk dañuy gis loolu, man mii may gis loolu.
Métital bu mel na?
Day jàpp mère bi da koy dóor tous les jours. La fois passée daf ko dóor ba xaw ko gaañ. Te maa ngi woon si biir néeg bi, maa ngi colère boo xam ne tey jii su ma jugoon attaqué ko, keneen bu ñëwee da koy gisee neneen. Ñu ne doom ja kat moo dóor doom ji, moo dóor papa ji. Te alors que demeewul noonu, di ma dëkkal fu ma dëkkul. Te aussi man mag laa. Tey jii nii su ma demee ba war a takk jabar, est-ce que dinaa am courage pour takk jabar? Parce que sama papa won ma bon exemple. Parce que damay jàpp ni tey jii nii su ma takkee jabar, moom méthode bi muy utiliser moom lay utiliser.
Yàlla tere maar.
Alors que c'est pas normal.
Ah wallaay wallaay, bu la ko dara jaral.
Parfois damay sama àdduna du ma si bëgg di dara, du ma bëgg sax dund.
Maar di taali, maar di taali.
Parce que day metti sama xol ba nga xam ni.
Kon yow keroog ba ma dajeeg sa yaay mu taf kanam bi, man maa ngi naan xëy na dafa am, dafa daanu wala mu am picc ci kanam gi wala dara. Kon mbaa sa papa ko dóoroon?
Billaay mère, gis nga, yaa ko gisal sa bopp.
Subhanallah.
Noonu la dëkkee ak moom guddeeg bëccëg nag.
Bàjjan, man mën naa ne li dal Mor c'est le sens contraire, ndax sam papa dafa amoon amatul. Sama yaay lu ne la koy wax, kàddu bu ñaaw bu ne sama yaay da koy génne di ko wax sam papa. Doon ba mu mënee woon lu ne lañ daan defal, waaye sama yaay xoolul ni mënatul. Ba nu ñu fanaanoo sax da koy génn di ko wax ci mbedd bi. Mu nekk lu ma metti torop. Damay dem ba école duma mën a concentré wu, mu metti ma loolu.
Yéen ñaar seen bopp rek ngeen xam. Man mi ma nekk sama baayu jiitle, saa yu ma rombee mu xool sama ginnaaw bi, day bàyyi ba ma tëdd mën a samay rakk mu ñëw tiim ma, Damay jug tiit ba tafatu sama rakk yi. Ay waay, sama papa.
Looy jooy? Lu mu la def?
Waa ji tëdd.
Tëddee. Laa hawla wala quwwata illa billah. Nii ngeen nekk ak seen njaboot ci kër gi nii, dem ba xale yi remarque ko, ñëw di wax, di ko waxal seen bopp. Ngeen di ay waajur, am seeni doom, doom nawle la. Ni waajur amee cër ci doom, noonu la doom amee cër ci waajur. Ngeen di def jëf ju ñaaw ji seen kanami doom, di waxante wax ju bon seen kanami njaboot. Baay di dóor ndeyam, di dóor ndey ci kanami doomam, ay doomam di ko xool. Yaay di toroxal baay. Papa jiit la, yow ngay tëddee sa doomu jiitle. Xam ngeen ne lii rafetul ci askan wi, rafetul ci ñun. Xam ngeen ni ki mu koy def lii, xale yi wax, boo ko déggee war a changer sa jëfin. Xam ne jikko day rafet. Lan moo jar lii ci ay jullit? Dañ changer jikko yi, di rafetal jikko yi. Xale yi sonn nañaa te biir kër yi xumb na xumb goo xam ne li ñuy nëbb ci biir kër yi. Jóg leen ci waaye, jóg leen ci waaye. Xale yi amul ñu dul yéen parents yi. Jàppale leen xale yi waaye. Lii ñaaw na trop, lii ñaaw na trop.